Di Fatel, Fatel, ñu ngi lay.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Dégg naa suba ba léegi yaa ngi jooy rek.
C'est normal.
Lan la, xol bi moo fees?
Waaw, xol bi moo fees, mais ça va, alhamdulilah.
Ban yëg-yëg nga am tey ci sa bésu takk bi?
Kontaan rek, kontaan, parce que ku nekk si àdduna ñaan nga Yàlla sëy ki la bëgg. Voilà, ki nga bëgg sax lay wax, voilà.
Yan kàddu ngay bàyyee ki nga xamante ne moo di sa borom kër?
Juste di ko wax nekk na ko xale la takk, te ku ay waajuram bëgg la takk, te dama jóge si kër ñëw si kër, na ma jàppale, yërëm ma, comprendre ma rek, voilà, te xam ne xale laa tamit, voilà.
Mbégte bi nga am tey lan la? Nga ñëw fekk sa mbokk yi, sa am di jàmm yi, ñëpp ñëw fi.
Kontaan rek laa def, kontaan. Man sax di daf ma dépassé au fait, parce que yaakaaruma woon ne que mbir yi dina yegg fii. Franchement kontaan naa, di remercier ñëpp aussi.
Lan ngay wax askan wi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi ci Facebook bi, ñu ngi ci YouTube bi, ñëpp di la bëggee, di la ñaanal?
Ñi may ñaanal, maa ngi leen di wax ne que kontaan naa, parce que xamuñu ma, ku nekk ngi ñaan, te wallahi ñi ñaan xaw ma ci su nekkoon 100 %, 1 % yi laa ci xam. Maa ngi leen di wax ne que ñaan yi yegg si na ba fii nii, que nañ continuer di ñaan, incha Allah.
Lan lañ mën a xaar fii si kanam? Fatel, lan la waajal? Parce que gis nañ tabaarkàlla dëkk bi yëpp wuyu si nañu ko.
Ah, comme ni mari yëpp di def rek, rafet, sañse, xeeñ lu neex, accueillir seen gan, jox leen ñu lekk ba suux, naan ba màndi, après voilà.
Ñu gis sa yaay tey mu indi ekkati kàddu yu am solo, wax na tey bu jógee ci coono ñëw ci bànneex, yow yaa ko ci indi. Yan kàddu nga koy delloo?
Sama yaay sama yaay la, sama yaay sama yaay la. Man duma sàmba alaar. Balaa may defaral keneen, sama yaay mi ma jur laay defaral ba pare. Balaa keneen di jag, sama yaay na jag ba pare. Sama yaay mooy sama lépp. Kon tey jii su ma defaree sama yaay ba mu toog di ko wax, mbégte la ci man, ndax moo yor sama caabi aljana à part sama borom kër.
An sa papa, gisuñu ko?
Sama papa dafa dem Touba.
Dafa dem.
Waaw.
Yan kàddu nga koy bàyyee?
Ah, sama papa di ko wax ne que rek ne que doomam bi ko doon jàppale, doomam bi fi nekkoon moo fi nekkaat ba tey. Suñ ma muuree tamit ma dem ma sëy, du tee que sama papa lay musa doon, que ni ma doon def si kër gi, ni ma fi nekkee woon, sama loxo du fi musa jóg, incha Allahu rabbi.
Est-ce que siiw neex na tey? Ndax gis nañu mariage bi, ñu bari ñu ngi bind, ku nekk mi ngi wax. Est-ce que siiw neex na?
Ah, neexul moom, neex na, neexul, mais sant Yàlla la quand même, parce que Yàlla mooy sedd ku nekk li nga doon.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Sant, alhamdulilah, merci beaucoup.
Mais ana oto bi? Sénégal yëpp ñu ngi ciy coow.
Waaw, di ngeen gis, di ngeen génn après, di ngeen gis, incha Allah.
Kon warugalu oto bi lu dëggu la.
Amul solo, warugal la sa xol.
D'accord.
Kii fi nga toog baaxul la ki soog a jël. Fatima. Encore maman. Maman, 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 maman. Voilà.
Bare bu dul jógee jàpp.
Ok. Bisous, bisous maman. Kii.
Yóbbu nga ma ko si kër Mame Marème.
Waaw, ba doo leen bàyyi kii yi dugg balaa ñuy mer. Ñu ngi si biti. Waaw, hôtesse yi, waaw. Dégg nga, pas hôtesse yi. Journaliste yi.
La mooy loolu, dooy bàyyi nit ñu dugg.
Dañ leen bàyyi nit ñu dugg.
Non.
Dañoo gis na ni ñu toog.
Takkaguñu avant mariage. Timis la ñuy takk.
18 minutes, 2 minutes.
Gars yi moo dañuy xaar. Allo.
Ani Yacine ñëwagul.
C'est bon. Oui, ma nag mii sa liggéey la su ma la fayee ay commencé na.
Allo.
Photo naa leen maman, photo naa leen photo yu bëri sax, waaw, yéen ñaar kese. Yow kese tamit am nga, waaw.
Ah. Daaw nee na waaw, soo génnee wax ne nañ kese ba pare ñu doog a génn.
Waaw.
Ñu bàyyi doog a
Photo naa leen, waaw. Takkaguñu de. Man li ma woon léegi 15 minutes mu am 2 minutes.
Photo ngeen ba pare. Wuy leen ma xoolal, timis léegi mu jot, te timis bu jotee lépp day arrêté. 19 heures léegi mu jot, te léegi ñu takk. Photo wu leen benn yoon mu jeex. Babacar def lu mu def, ñëpp génn, Babacar dugg, ñu def lu ñuy def, mu jeex tàkk. Waaw, dañuy photo wu kese ñu génn, jeex na. Ñu ubbi buntu bi, mu def lu muy def, mu jeex.
Waaw, jéem photo wu leen gaaw.
Waaw, moo gën. Waaw, xaaral ñu ngi
Eh, ñoom Yacine. Ñoom Yacine duñ photo, bokkuñu ci oto si.
Allo. Waaw.
Duñ photo.
Allo.
Buñ photo wee ñu leen wax hôtesse ba.
Léegi
Xoolal, xoolal, xoolal nii, des fois nii, nii, nii.
Ban vidéo nga
Du la sonal.
Rani exporté nga ko.
Ah, bu def confit.
Gaawal bu photo waa doy.
Bu leen def confit bi.
Non, ñun ñëpp pare nañ photo mais.
Waaw, baax na, d'accord. Waaw, baax na. Léegi Tomorrow eggali affaire yi. Man guddi naa ñëw incha Allah. Man maa ngi ñëw si kanam, maa ngi ñëw si kanam. Waaw, mën nga def.
Am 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 gaaw.
Waaw booy. Waaw, maa ngi nii de, maa ngi ciy dóor de. Waaw, baax na, waaw. Non, xoolal fii, xoolal fii, baax na. Dégg waaw, léegi baax na, am problème. Man maa ngi lay déglu su ma si kanam, man xam naa maa ngi ñëw. Su ma paree fii rek naa ñëw. Waaw.
Bongo ma ngay tëgg béy. Ñu koy
Am am.
Da may tëj ko lay.
Mais man damay dugg, mais kii laa xool ba mu dugg ba pare, damay dugg, mais kii laa xool.
Lii moom mënoo nekk. Lii di
Est-ce que doo leen demee?